Kër Cheikh Ibra ci tasawuf, ni Cheikh Ibra mel ci tasawuf miinuñu ko. Xanaa ci yu njëkkoon ña, kenn ku ne Ibrahima Ibnu Adham, moom day prince la woon, waaye bàyyi lépp dugg ci àll bi. Waaye fii ci réew mi, ci Afrique de l'Ouest, ci diine, ku doon lépp ci wet yëpp ba pare na ko bàyyi lépp wàcc suuf, Cheikh Ibra rek lañ ko gisee. Loolu dafay mel ni dafay jàngal nit ñi souplesse. Te ñoom gëstukat yi, Hampâté Bâ dafa wax ni la force la plus colossale, c'est l'humilité et la patience. La force la plus colossale, c'est l'humilité et la patience. Waaw, la patience. Cheikh Ibra nag boole yooyu yëpp di symbole, waaye ni muy wàcc wàcc yëpp, sëñ Fallu seen maam, waaw, xam min nañu ku nekk ci suuf bëgg jëm ci kaw, loolu rek fi am. Waaye ku nekk ci kaw pare wàcc, seen maam rek la. Waaw, ndax lii firndeel na ko. Waaw, ba ca desaat, maire mi ñëw bokk ci yoon wi, ndax ñoom ay seexi murit lañu. Ku dem kër sëñ Afiye Mbàkke da nga leen fa fekk, bàyyam Afiye la tudd, sëñ Moustapha mu sëñ Abdoulaye Karam mooy jëwriñam. Bu yàggul Cheikh Mouhamadul Mountakha dalal ko ci màggal gi. Kon bu ñëwee kër Cheikh Ibra, këram la ñëw. Li Cheikh Ibra doon jàngale la moom da ko dund. Wa ma shahidna illa bima alimna. Cheikh Ibra defe ni moom sëñ Tuba ba ñu jébbaloo ci moom it daa bank suñuy wóom, waaye daggul suñuy sidit. Seen maam sëñ Tuba dafa bank suñuy wóom, waaye daggul suñuy sidit. Jom ak ngor, sëñ Bamba teerul ko kenn. Seen maam jom ak ngor, sëñ Bamba teerul ko kenn. Moom mi nag moo ku am jom lool, am ngor lool, bëgg dëkk bi lool. Ndax taalibe sëñ Tuba doo efficace, da ngay efficience. Taalibe sëñ Tuba du efficace, day efficience. Xam nga la mooy efficience? Mooy nga dugg ak chauffeur ci oto, muy dugal ay vitesse doo koy geew, loolu efficience. Waaw, efficace mooy mën a dawal, waaye efficience nag mooy muy dugal ay vitesse doo ko yëg. Waaw, ku taalibe sëñ loolu lay mel. Te sëñ maam nag moo ko jàngale nag, ndax yëg nañu ni kër sëñ Tuba, sëñ Tuba wax na ni seen maam defalu ma lu ma kenn defalu, ndax daana fekk ñu jur ay doom di ko jox, daana fekk ñu ko tudd ay doom di ko jox ay hadiya, waaye Cheikh Ibrahima def ni ma Yàlla def, ñu Yàlla def sëñ Tuba la seen maam def sëñ Tuba. Kon boo nu fi ñëwee ci dëkk bi, xalifa général di fi màggal se, di fi gàmmu see, jaadu nañu ñëw. Fi ñuy daan lekk, docteur Cheikh Ibra, sëñ Tuba da ko mos a yóbbu yónni tisi ci marché Ndumbu Jóob ci Jurbel, ci Njaaréem. Sëñ Bamba, Cheikh Ibra dem jëndi ko ba ñëw, bu ko joxee sëñ Tuba, mu la làmb tisi bi ni ko: "Loo ko xaymaa, ñaata la?" Mu ne ko: "Avant nga ci teg sa loxo, lu jëkk teg sa loxo amoon na prix, waaye Mbàkke, loo teg sa loxo amatul prix." Cheikh Ibra keroog si Cheikh Ibra waxul prix ba sëñ Tuba, mu xool ko ni ko: "Loo ko xaymaa?" Mu ne ko: "Mbàkke, lu njëkk nga ci teg sa loxo amoon na prix, waaye loo teg sa loxo amatul prix." Kon kooko jàngale sëñ Tuba. Kon jaadu na ñu ñëw fi bokk ci yoon wi, ndax lislaam benn la. Cheikh Ibra jàngale liggéey, jàngale développement. Wax naa la fii alxuraan, moom mii dongob daara la. Alxuraan ba mu jeex amul man xaala rek, mën a amee la rek. Waaw, mën a amee rek, jëf rek. Loolu nag yaakaar naa yéen force tranquille ngeen. Waaw, ndax loolu la leen Yàlla mooñee, muy tawfeex ci ñun. Kon maire jël jéen ay bind. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maire, bismillah.
Salaamaaleykum sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di nuyu kër gi yëpp, di leen ziyaare, di leen ñaan ngeen jottalil ñu suñu nuyoo sëriñ bi, ngeen jottalil ñu ko suñu màggal, ngeen jottalil ñu ko suñu taalibe, waaye ngeen jottali ko suñu sàkku ñaan. Waaw, ngeen xamal ko ni njabootam moo fi ñëwoon, ay doomam ak ay sëtam ñoo fi ñëwoon ziyaare ko, waaye surtout ay taalibeem ñoo fi ñëwoon rek ziyaare ko ci bés bu màgg bii nga xam ni mag ñi ñoo ko daan taxaw. Kon ndono mag ñi la ñu yor, kon it mag ñooñu ñun lañ leen di xoole. Waaw, mag ñooñu lañ leen di xoole.
Lu toll nii su dee am fii ci Thiès ak barak bii, ci ku xam histoire dëkk bi, bokk ci quartier yi fi jiitu ak bi fi sëñ bi ñëw di ko samp booba, nga nekk meeru dëkk bi, dafay jaadu nga ñëwal sa bopp, siyaar sëñ bi, màggal ko, daal di barkeelu rek. Loolu rek moo doon tànki kese, siyaar la, barkeelu, sàkku ñaan ci yan bi ñu yanu, sëriñ bi ñaanal ñu ci Yàlla may ñu ci ndam, waaw, lu kawe suñu njort, ndaxte am nañu yéene ci lu ñu wér loo xam ni suñu boroom doy nañu ci seede ni am nañu yéene liggéeyal dëkk bi. Waaw, yéene ji moom lu moom suñu boroom doy nañu ci seede. Waaw, kon suñu ñëwee ci ñi yoroon liggéeyu mag ñi fii, dañuy sàkku ñaan, waaw, sàkku barke ci liggéey bi nga xamante ni dañu ko dénk, Yàlla may ñu ci ndam fii ci biir Thiès ak ci biir réew mi yépp, ci biir Afrique yépp, mu nekk liggéey bu rëy boo xamante ni njariñ lay dellu nekk ci nit ñi. Jamono bu ne dama koy wax ni maam Cheikh moom l'école la, waaw, bu rëy boo xam ni ku nekk rek war nga cee mën a jàng, waaye rawatina ñun ñi nga xamante ni dañuy politique. Nañ ciy jànge mooy na mu laxasaayu woon, muñ lépp, bàyyi lépp ngir sëriñ bi ak diine. Ñun ñuy politique dañoo war a laxasaayu, muñ lépp, mën a bàyyi lépp ngir askan wi. Waaw, bu fekkee bëgg nañoo def politique mu sell, xam lan mooy politique, dama ni nitu diine yi am na foo xamante ni dañ fa war a daje ak politicien. Nitu diine yi dañuy daw lépp, muñ lépp, mën a ñàkk lépp ngir wéetal seen boroom, ngir seey ci seen boroom ba jeex tàkk. Ci politique, ci ni ñu jàpp ni ku buñ ko waree rafetalit, war nañoo mën a muñ lépp, mën a ñàkk lépp li bànneexu àdduna ngir seey ci suñu askan. Ca ku seey ci sa askan aussi si nga di ko seey ci suñu borom. Kon ñu ngi sàkku ci ñaan ci sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.